Tukki de nga xam ne mu ko dogo woon noonu la ko defee, kon alamaan du ko ci war. Waaye nag bu fekkee ne daa dogo woon ci ne day tukki ba du woor, farul dem nag, kon moom faaw ñu alamaan ko. Waaye nag fekkee nam ca dogo woon noonu la tukkee, dañuy jàpp ne ta'wilul qarib la, maanaam daa jàpp ne lii sañ na ko te fam ko teg itam dëgër na. Te fam ko teg itam dëgër na.
Ku amee borub koor nag dañuy taamu mu gaaw koo fay, ndax xamut kañ lay génn àdduna. Teewul nag lañu tuddee sàggan ca fay ga ba muy indi alamaan moom nañ ko waxe ak jàppandal lool la, ndax dañu ne bor boo amee ci weeru koor li fekk ngay àgg rek ci baraxlu wa ca topp ba dese fan yu toll ne ya nga amee ci bor, kenn du la géttan ca fay ga, kenn du jàpp ne itam sàggan nga. Boo àggee nag ci baraxlu ba mu des fan yu toll ne la nga amee woon ci bor te tukki woo wéradi woo amoo benn ngànt, te fayoo nag ba baraxlu jeex weeru koor duggaat, dañuy jàpp ne kon nag léegi sàggan nga, pay ga wàccu la, te nag booy fay na nga ci boole alamaan. Alamaan bi diisut mooy bis booy fay bu ne nga joxe ab liibar jox ko koo xam ne loru na ca, mel ne liibaru ceeb mbaa liibaru pepp ndegam ceeb ba da koo jafe. Man na bis bu ne bu xëyee woor di fay rek daal di joxe liibar bi. Man na itam bàyyi ba jant ba soo mu door a joxe liibar ba. Mën naa bàyyi itam ba matale fan ya nga xam ne ñoom la war a fay, daal di seet nag na liibar ya toll mu joxe ko. Ndax nag sañ na laata muy tàmbalee fay bor ba mu daal di seet na fan ya tollu, daal di génne bis bu ne ab liibar door a tàmbalee fay nag. Nee nañ sañ na ko waaye sib nañu ko. Nga seetlu ne kon ci ni nu waxee boo amee woon ci weeru koor yi borub 5 fan, boo àggaatoon ca baraxlu wa ñu dem ba mu des 5 fan nga daal tawat 3 fan yoo xam ne nii mën laa fay. 2 fan ci des nag moom mënoon ngaa fay waaye dangaa topp sa bakkan rek. Koy dañuy jàpp ne 3 fan ña nga tawat moom mënoo ko woon a fay, doo ca fay benn alamaan. 2 fan ña nga xam ne tane woon nga ba mënoon ngaa fay te fayoo rek moom ngay génneel bis bu ne ab liibar. Kon nu jàll teg ci al ihtikaaf, ndax lu ñuy yittewoo la ci fan yi ñu tollu ci weeru koor wi.
Al ihtikaaf baat bi day firi ñu wax ak sax wala taqoo, maanaam itam soriwu ko ndax mooy jullit bi taqoo jàkka ja di woor bëccëg bi te taqoo xeeti jaamu Yàlla yi tax xolam set, ki jàngal Quraan ak julli ak ñaan ak julli ci yonante bi. Lu mu néew néew nag faaw mat Guddeeg bëccëg, ndax guddi ga ci lañu yéene koor gi, bëccëg ba moom lañuy woor. Kon li'tikaaf li fekk nga xam ne nisaroo ko, warul ko sa bopp, sa diggante sa borom rek, du la war. Yaay jekki-jekki def ko ngir bëgg am setuk malaaka, sori xeeti bànneex yi te sax ci jaamu Yàlla, ba sa xol mel ne seetu set wecc buñ xacc, mën a dékku leer Yàlla. Lu ñu sopp lay doon, lu bari tuyaaba lay doon. Boo ko nisaree warlu ko nag, mu daal doon lu war, mel ni xeeti jaamu Yàlla yi ci des. Moom nag duñ ci sartu kooka nekk mukallaf. Bu xasee doon jullit rek, doon nga mu doon gone, ndegam xàmmee na rek, boo ko waxee am na xelum jaamu Yàlla rek, mën naa li'tikaaf. Waaye su boobaa itam nag day woor. Dañu waxoon ne gone soppuñ ci moom koor, dañ ko sib sax. Du tee moom bu xasee dugg ci lixtikaaf moom gone gi faaw rek mu woor bëccëg ba, ndax lixtikaaf dafa mënta ñàkk koor. Lixtikaaf nag ci jàkk rek lañ koy defee, bu ñu su ko defee ci sa néeg wanag wala beneen barab bu dogu, jàkk rek. Day doon jàkka joo xam ni waaxu sàkk lay doon, jàkka ju kooko ber rek ca biir këram, nga xam ne moom du ko mu neex waaxu jaamu Yàlla du ca mën a lixtikaaf. Te it day nekk ci biir jàkka ja, waaye néeg yi nga xam ne ñoo taq ca jàkka ja, mel ne fa ñu teg rajo yaag basang yaag xeeti bagaas yi, du sañ a nekk foofa, ci biir jàkka ji lay nekk. Lixtikaaf moom faaw dañuy woor bëccëg ba, mënta ñàkk ànd ak koor. Koor ga nag lu mu doon rek baax na, moo xam day kooruk farata, moo xam day kooruk naafila, moo xam daa toll ci weeru koor, moo xam daa toll ci weneen weer, bu wooree rek dal nay baax. Li'tikaaf nag daa wuute koor ci bu doon kooru kese moom, bu jant bi xasee so la fa dalee ba fajar di fenk, mën naa joteeg ka muy séen, mën naa def ak moom yooyu jëkk jote ni ki laalante ci yaram. Te bu dee lixtikaaf nag moom dañuy yemale guddeeg bëccëg, du sañ a joteeg ka muy séen, du sañ a laalanteeg moom ci yaram ci genn wet. Bu jigéen ci amoon ngànt ba tax mu ñëw ca kër ga, daa war a sàmmoonteeg bañ a joteeg jëkkëram ci genn wet, bañ a laalanteeg moom, nga xam ne su ko fàtte woon joteeg moom mbaa mu laalanteeg moom it, lam defoon lépp day yàqu, nga xam ne bu delloo ca jàkka ja day tàmbaliwaat defaat fan yam nisaroon. Lixtikaaf moom lu mu néew néew faaw mat genn guddi ak benn bëccëg. Mën na ko ëpp nag, lañ ci gën a taamu mooy lum néew néew mat 10 fan, waaye nag bëgguñ ku ko ëppale weer. Kay lixtikaaf na seet ba xam bu fekkee ne bis ya muy lixtikaaf àjjuma ca la bokk, te moom julli jumaa da koo war, day war a dem ba ca jumaa ja mu defe ko fa. Bu loolu nag mën na koo defee ci jàkka ja ca koñ ba mu nekk.
Waaye su ko jumaa waree ba noppi mu defe ko ci jeneen jàkka ju bokkut ak jumaa, bis bu àjjuma ñëwee faaw mu war a génn dem julli ji jumaa, ndax julli ga jumaa farata la, te lixtikaaf bi mu doon def moom lu ñu sopp la, ngëneel dong la. Kon du mën a nekk ci ngëneel bay bàyyi farata. Kon faaw day war a génn julli ji jumaa, te buy génn, maanaam bu ñaar tànkam génnee jàkka jëm nekkoon rek, lixtikaafam yàqu na, nga xam ne faaw da koy tàmbaliwaat, mooy fan yam defoon day mel ne ku tàmbali gutoon, bu delsee tàmbaliwaat ba matal fan ya nga xam ne moom la yéene woon mbaa moom la warlu woon digganteem ak boroomam. Bu doon lixtikaaf yëg ne ndeyam mbaa baayam am na ci ku tawat, faaw mu war a génn seeti ko, ndax seeti waajuram wu tawat farata la, mënta ñàkk. Te nag suy génn rek lam defoon yàqu. Bi ne lam defoon yàqu nag, xëy na du ñàkk jëmmi tuyaaba ja, waaye fan ya moom day fay yépp, mel ne defutoon dara ca lixtikaaf ba. Su fekkoon na it kenn ci yaari waajuram daa faatu te kenn ka des di dund, faaw mu war a bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si kay dund. Ndegam kenn kaa ngay dund moom, kookee dund war naa tax mu bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si ko. Su fekkee ñaar ñépp faatoondoo te bu génn tit dana am ñu ko mën a taxawul yaari waajuram, toppatoo leen ba ñu jébbal leen seen boroom, kon du sañ a génn. Ba tey bu fekkoon ne kenn ka faatu woon na moom laata muy lixtikaaf, ki ci des nag moo faatu ci ba mu tolloo ci lixtikaaf, moom it su fekkee am na kooku mën a taxawul du sañ a génn. Su fekkee nag amul kooku mën a taxawul moom, faaw mu war a génn ñëw toppatoo ko. Buy génn itam nag lixtikaafam yàqu, mooy bu ñàkkul tuyaaba ji fayam noonu def moom da koy tàmbaliwaat. Bu dee lixtikaaf génne ca jàkka ja ci loo xam ne mënoon naa ñàkk, du ngàntal doomi aadama, lam defoon daldi yàqu. Te li mu génn ne day fay bor, wala mu génn ne day jaaye ka jëndi, mbaa mu génn ne day jaale ji, moom daal lépp lu ko tax a génn loo xam ne mënoon naa ñàkk rek daldi yàqu lixtikaaf ja. Bu dee nag lor ju mënta ñàkk, niki génn rek daal jëndi lum lekk ñëw toogaat, wala wuti ndox ñëw toogaat, wala mu soxlawoo génn ndax sangu ji cangaayul farata mbaa dem ci wana wa, yooyu mënta ñàkk, yooyu sañ na ko bu baax. Saa yu ko tayee dog koor ga, lixtikaaf ba yàqu. Su fekkoon ne nag dafa juum rek, li ñuy wax juubu tax mu dog koor ga, wala ñu forcé ko ba mu dog koor ga, kon la mu def baax na, day wéy rek te fay bis boobee. Bu jëfandikoo luy màndal nag Bu ne luy màndal, lépp lu koy tàggaleeg sagoom ci la bokk. Moo xam ay doom la yoo xam ne ku ko naan tàggoog sago, mook sàngara ñoo yemoo. Guddi gi sax bu ca màndee